Koo jox loxoom lu am solo la. Bokk na ci liy suuxat jàmm ak yokkute ci biir askan wi, bañ a dëddonte, bañ a wanante gannaaw, bañ a jàppalante mer. Te loolu bari na lool ci jamono. Gis ñaar ñoo xam ne dañuy bàyyante ay at, kenn jublu sa morom. Lu gën a gaaw merum Yàlla loolu amut. Moo tax Yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam, bisub altine ak bisub alxamis ci la ñuy yóbbu jëf yi jullit yépp, gaaral ko ci kanamam, mu yóbbu ko ci sunu borom. Sunu borom xool yam cay nangu ak yam ca du nangu. Kenn ku ci nekk boo jëfee àjjuma, samedi, dimanche, bu altine mu yóbbu jëf yi, talaata, àllarba, alxamis, bu àjjuma waat mu yóbbu jëf yi. Sunu borom nee na bu xoolee jëf yi, jëf yépp mën na ko nangu ba mu des jëfi koo xam ne day merente ci biir nit ñi, dañuy tongonte, dañuy wanante gannaaw. Moo tax laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasin yaltaqiyaani fa yacridu hada wa yacridu hada wa xayruhum alladi yabda'u bissalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dagan ci jullit mukk mu mere mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Lu ëpp 3 fan ku ko mere sa mbokkum jullit waxoo moom. Yonent bi teg na ci ne saa yoo faatoo safara nga jëm. Yàlla ci Yàlla musal. Nit ki dafa war a yaatu gannaaw te mën a muñal. Léegoo lekk dangay jàpp ne loolu fulla la, bàyyi nit. Dangay jàpp ne dem njëkk koo nuyu jubóog moom ñàkk fulla la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne ki njëkk a nuyoo, ki njëkk a jubóo, kooka li mu am ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Kon loolu nanu ko bàyyi xel, bari na lool ci sunu biir ak bàyyante. Bi ci des ci liy defar ab pénc, liy defar ab société, bokk na ca góorgóorlu ci sunu biir ba li ñuy wax fose bañ a bëri ci askan wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga daan wattandiku loolu bëree bëree bëri, ndax fose bu bëri ci pénc rek, teqalikoo gi ak bañante gi dafay daal di bëri. Dagan na nag, waaye dañuy wax ne daa bokk ci li dagan te Yàlla gën koo bañ. Abgadul xalaali ila Allahi at-talaaq. Noo mën a muñe yow ku góor ba ànd ak sa soxna, nanga ko muñe, ndax ki muñ ba téye soxna ëppale na tiyaaba ay junni junni tiyaaba ki ñàkk a muñ ba fase soxnaam. Donte nag dagan na, waaye sunu borom lu bañ na. Moo tax sunu borom bañoon mu tasaaroo ci àddina, moo tax mu déglu ñu ab sëy bu amee. Wax nañu ñun jullit yi ban yoon lañ ca war a doxe ngir sëy ba daal di sax. Wax nañu ne foo leen gisee ñaari diggante yu am ay coow, fexe leen ba dox ca, wala ngeen yabal ñu ca dox, mbokk ci kër gu jigéen ka ak kër gu góor ka, ñu daje waxtaan. Wa in xiftum siqaaqa baynihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Ñaata sëy moo tas jur ay teqalikoo ca ñaari famille, kenn du tuddati sa morom. Bu doon ci ñoom ñaar rek la yem, waaye ñaari famille yëpp ñooy far teqalikoo. Bi ci des, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Alxuraan sax moo ko wax, wax nañu bu teqalikoo xasee ba am itam, na ngeen góorgóorlu, yow ku góor ki, yow ku jigéen ki, ba lépp lu mos a ndox ci seen diggante ci teraanga ngeen bañ koo fàtte. Lépp lu mos a ndox ci seen diggante, donte benn fan la, mos ngeen koo séq teraanga, mooy waral teqalikoo du am seen diggante, mooy waral itam teqalikoo du am seen ñaari fan yooyu. Kon lu mat di bàyyi xel la, lu mat di wattandiku la. Li ci des mooy nag ki nga xam ne moo jiite, ki nga xam ne moo jiite di président. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bokk na ci liy yéwénal am pénc, mu jiital yërmande ca ñu mu jiite, comme ni muy yërëmee waa këram na koy yërëmee peuple bu mu jiite.
Jullit yi war nañ leen di leen jàngal histoire Omar ibn Abdul Aziz. Ñu ñoon nañ ko àjjuma bee jàll. Ak président la woon comme président yëpp, jiite woon am réew comme ni président yëpp jiite am réew. Waaye dañuy wax ak maandu ci moom la yam. Kenn ku ci nekk war na koo roy. Jamono yi muy jiite am réew, réewam développé na développé goo xam ne yéeme na. Lam liggéey ci réewam kenn xamul nu mu toll, te lépp da ko laal ci maandu. Bis am na benn ministre am bu ko fekk ca biir palais ba, ministre boo xam ne dafa doxi woon mission, ñëw war ko rendre compte. Bi mu ñëwee fekk ko mu taal lampi palais ba, ñuy waxtaan ci réew mi ak mission ba mu doxi woon, lan la ci jële. Bi waxtaan wa àggee, ministre bi nar a dugg ci jàmmante ak moom, Omar Ibnu Abdul Aziz daal di fay lamp ya, lampi palais ba. Mu ne ko: "Yow yaay jiite réew mi di fay lamp palais bi, ak boo ko fayee fii ni muy lëndëm." Mu ne ko: "Waaw, li ma doon wax ak yow, waaye réew mépp ko bokk, moo tax ma taal lamp yi. Waaye comme jeex na nag, ñu nar a dugg ci suñu waxi bopp, lamp yi bu ma ko taalaatee lu mu néew néew néew, bu ëllëgee danaa ko layoog suñu borom." Te it président bu jiite am réew bu xamoon ab jiit ni mu amee solo, ni mu mën a ram mu ëllëgee man xiyaam bu ko tegee ci yow. Dégg nañ fi ab président boo xam ne président beneen borom président da ko seet si woon. Ba mu ñëwee fekk ko ci palais, keroog wax nañu na mu teeroo beneen président ba, da koo jaaxle, da koo jaaxal lool. Ba noppi di ko jéggalu naan ko weer wi moo sori moo tax. Ab président mu naan weer wi moo sori. Keroog lam ko ganale, ñu bëri te réew ma danañ dunde lu gën a neex loolu. Daa ko ciy tegal ne ko: "Sama salaire rekk lay jëfandikoo, te man ak ñu bëri ñoo ko tolloo. Moo tax ba nii may wax ak yow, kër gu baax am ma ko, ngir alalu réew mi lépp dama koy delloo ci réew mi." Président booba ba mu delloowaatee ca réew dafa démission, bàyyi nguur ga, doon ab jullit, waaye dafa tuub ngir la mu gis ca boppam président boobu. Kon bokk na ci réew xam ko réew président di yërëm ñu mu jiite, lépp lu leen yelloo mu defal leen ko, tey bàyyi xel boromam. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñoo ngi jiite, ñu bëggante ci suñu biir, di jéggalante, di muñalante, di dimbalante. Bu ko defee nekkin wi dana jag ci ñun, dana neex ci ñun, waaye bu ëllëgee man xiyaam itam suñu borom dana ñu jéggal, dana dugal àjjana. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.